Waaw, mbiru Farba Ngom de, Ndeya, boo xoolee tournure bi mu jël, daanaka fekkee suñu waxtaan yaa ngi fàttaliku, man de bett moon. Man bokkoon naa ci ñu jàpp ne Farba bu delloo le 27 février,
Février.
juge bi dina ko mandat de dépôt. Ndax Farba benn maillon la ci chaîne bi. Benn maillon la ci chaîne bi, te mënuloo gis lii bàyyi lii, boobaa ñëpp day bàyyi, te boobaa impunité day am. Boo xoolee mook Tahirou Sarr, biñ ko dégloo moom jeudi, mandat dépôt ko, Tahirou dem vendredi, ñu mandat dépôt ko. Parce que c'était prévisible. Dafa Farba nag, pour man dafa waroon gën a préparer défense am.
Ah bon?
Waaw.
Ah, préparé na ko nag, jël pôle d'avocat.
Waaw, non, des na. Daf ko wékk rek ci mystique. Boo xoolee ñi xam affaire yi bu baax, Farba lu ëppoon ci mystique la ko wékk.
Ah bon?
Waaw, ci mystique. Alors que
Mystique?
Waaw.
Comment?
Mystique, Farba jàppoon na ne moom du dem kaso ndax mystique. Waaw, jàppoon na ne dem kaso ndax mystique. Parce que Farba xëy na jàppoon na ne amul benn juge buy jël risque di ko tëj. Waaw, belende woon na daal boppam mystiquement ba nga xam ne voilà, te pour mën loolu préparer woon défense am moo gën. Wante tamit mën nañ comprendre que mbir yi mel nii, pour nga am défense bu mën a dajji argument juge bi, dafay xaw a kéem doy waar. Ndax xam nga erreur yi Macky Sall defoon mooy enrichissement illicite. Enrichissement illicite dafa dëppoowul ak yoon ni mu war a doxee. Xam nga boo renversé charge preuve bi, xam nga yoon dëkk yi maanaam amul appel, amul dara. Yooyu boo demee ci yenn juridiction duñ ko nangu. Ndax nit ki même boo ko jàppee en flagrant délit, da nga koy présumer innocent. Ba yoon di Mais boo tegee juridiction boo xam ne nit ki amul benn pouvoir, munul def appel, munul def dara.
Bañ koy jugé, waay. Appel,
En plus aussi moom mooy dem andi preuve yi affaire bi.
Créé.
Change boo renversé léegi yooyu noonu, juridiction yu mel noonu, àdduna bi duñ ko accepter. Mais fii boo xoolee tey ci base la nañu duggee, base rapport CENTIF la. Rapport CENTIF boobu noonu moo évolué ba pôle judiciaire financier bi teg ci loxo.
Teg ci loxo.
Léegi nag problème bi mooy lii benn procédure la, des na yeneen procédure, Ndeya. Ndaxte gis nga Farba moom ci boppam, Farba daanaka il était au centre de ces transactions là. Voilà. Léegi nag ban rôle la ci doon joué? Bu fekkee ne li mu waxoon ne moom dafa bëggoon Macky Sall heure bu ko soxlaa gis ko, heure bu ko bëggee dégg ko, Bu fekkee loolu moo ko mayoon mu nekk centre d'émetteur boo xam ne ci flux yi ci moom la doon jaar.
dégg ko.
Kon lii damay jàpp ne benn procédure la, xëy na dina am yeneen yu ko fakk si ci biir. Ndax boo xooloo tey xibaar bi génn ci l'Observateur la, je pense, mi ngi wax ci affaire haute cour de justice bi nga xam ne mise en accusation yi, soo moytuwul assemblée dina ko taral ci bés yi di ñëw. Yaa ngi dégg ñu cité la benn cas, kaawu Lat Diop. Ndax Lat Diop, procédure bi ñu ko téyee bokkul ak gestion ci en tant que ministre. Kon xam nga mën nañ ci joor yeneen procédure ci moom. Dama bëgg wax nit ñi ne peut-être Farba war nañ mën a mën nañ xaar loolu ci moom bu nekkee ne gars yi dañuy continuer di feuilleter. Te boo buñ sukkandikoo ci li premier ministre wax, mooy que ne du ñu bàyyi kenn, ñoom ñëpp dinañu rendre compte. Kon da ngay jàpp ne c'est le début de quelque chose. Léegi nag boo xoolee mbir mi, justice ni mu fonctionner dafa renverser affaire yi. C'est-à-dire que waaye ni mu ko renverser mooy xëñ na bu demee dal ca bopp ya, xëñ na ñeneen ñëpp mën nañu daw. Dañoo commencé ci suuf.
Foofu nag laa bëggoon, parce que am na ñu doon woon doon wax ne Farba yorul benn normal tànk, mësuta yor benn fonction de l'État, benn fonction bu officielle mosu koo yor. Kon nan naka la mën a amee lii nii yëpp, wala naka la mën a defee lii nii yëpp?
Ndeya.
En complicité avec
Xaar ma ñëw rek kay, fa laa jëm si, mën naa ci tontu tontu bu gën a terre à terre, bu gën a leer. Sàcc.
Waaw.
Kër ga muy dugg di sàcc, daf fay dëkk. Dañ ko dénk caabi kër ga, dañ ko faa dénk caabi néeg. Fan la jógee sàcc?
Ah, ci lay jógee.
Ca mbedd ma Waaw, la jóge ñëw sàcc.
Waaw.
Nekkul ne buñ la dénkee rek ci lañ la war a topp. Mën nañ laa topp te duñ la dénk, mën laa topp te duñ la dénk. Waa léegi, xam nga man mun naa comprendre nit bëgg a défendre Farba Ngom. Man loolu mun awma ci problème, parce que voilà, opinion yi dañuy ute. Mais par exemple tey su fekkee da nga bëgg a défendre Farba Ngom, da ngay dem wuti argument yu dëgër, yu solide, nga bañ a andi yu terre à terre. Ñiy wax ne Am du crime. Je suis tout à fait d'accord, am am du crime. Am na ñoo xam ne ñu ngi fi am xaalis, kenn topp leen dara. Waaye naka nga amee?
Naka ca amin bala.
Tey jii ndeyaa bu yor benn business am di ko développer, muy dox, ndeyaa di ci enrichir, man loolu awma ci problème. Mais xam fan la amee problème? Mooy origine xaalis bi jóge trésor. Xam nga yaa ngi dégg te ñaan syndicat trésor yi dinañ def point de presse suba.
Point de presse suba, incha Allah.
On attend lan la ñuy wax. Mais nañ fi bañ a génn di défendre seeni chef. Gis nga ndeyaa, ak loo jàng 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 ak responsabilité mu rëy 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 rëy, jub moo ëpp solo loolu yëpp. Ndax ci jub ci ngay seexloo yenn yi. Ndax tey jii nii nit ñi dafa am dañ ma mës a escroquer bu yàgg, yàgg na de. Ma escroquer benn waa ji dëkkoon Bargny, tuddoon Abbas.
Abbas.
Dama escroqué woon, waaw, dama escroqué woon. Du ma ko rus a wax parce que après passé na quoi, def naa ci li ma mënoon yëpp, mais bu aboutirul. Dëkkoon Njool Maan, Njool Maan je pense, benn kër gi, voilà. Daf ma escroqué. Bi ma escroqué, ma dem commissariat Tëngéej pour def plainte.
Tëngéej,
Commissaire bi wax ma benn wax boobu, dama ko jàppale, te pourtant li ma lay wax ne yàgg na de. Ça doit faire plus de 10 ans. Commissaire bi ne ma: "Diouf, il faut pas prendre mal li ma lay wax nii, mais souvent ki lay escroquer souvent da lay ëpp xel." Mu ne ma ki lay escroquer souvent tout le temps da lay ëpp xel. Moo tax li ma bëggoon wax foofu mooy Nit ñi, voilà, nit ñi des fois dañuy jël seen xam-xam pour jubal ko ci escroquerie.
Intelligence am lay utiliser. C'est vrai.
Foofu la jub di amee solo. Gis nga, boo jubee doo utiliser sa xel mi ci pour escroquer nit. Da ngay jug orienter sa xel bi sa diggante ak sa borom ak sa aqulaay taala ak ci li ngay liggéey ak ni nga ciy wasloo àq ak li nga dénk.
C'est vrai là.
Mais bu fekkee ne yow da ngaa jubadi, yow liggéey bi bu ñu la ko joxee, xam nga lay njëkk a xool nooy contourner ba am ci dara.
Dëgg la.
Léegi énergie boobu ngay dépenser foofu noonu ak ni ngay ñawlee sa xel bi, yooyu dafa am ci yoo xam ne ay fonctionnaires dafa bari ñoo xam ne dañu koy defar.
La lay Génn fii.
Voilà, moo tax maa ngi xaar seen syndicat bi, bu ñu génnee ñu am posture bu républicaine ba bañ ci dugg di bëgg a défendre seeni chef. Ndaxte waaw, ndax CENTIF dafa viser ay cadre trésor.
Ak fi situation bi toll. Je ne crois pas, waaw.
Ndax xaalis boobu noonu, ndeyaa, li ko décaissé yombul en fait.
Signature bi fan la, kan moo ko. Maanaam dafa bëri daal en fait.
Waaw, parce que xaalis xaalis mun nay génn trésor di dem ci ay nit. Ndax xaalis bi nekk trésor, état pour fayee ko la. Da koy fayee.
Parce que xaalis askan wi
Soit mu ciy fay salaire, soit mu ciy fay ay prestation. Yéen nekkul xaalis boo xam ne dañ koy jël di ko dugal ci poche.
Voilà.
Bu nekkee da ngaa def prestation, mu jaar fi mu war a jaar ci corps de contrôle yi ba sa chèque génn trésor, dañ lay décaisser sa xaalis nga dem. Mais bu fekkee ne dañu décaisser xaalis bi sans motif,
Sans pièce justificative.
Xaalis bi jël di ñëwaat ba wàccaat ci Farba, Farba peut-être di ko jëlaat di ko def ci pick-up am boobu, comme audio boobu ñu dégg ñu ne moom la, di ko distribuer waat, ah là c'est un problème. Léegi nag Sénégal, naka la suñu système administration bi failliree ba nit mun fi def yenn malversation? Te pourtant am nañ ay textes yu baax de, dañu am ay textes yu baax. Sénégal, boo xoolee textes yi, yeneen dëkk yi gënaluñ ko dara ci texte.
Dëgg la.
Mais dans l'application la ñuy am problème. Mais nit ñi dañuy contourner textes yi di ko xool ni ay prox ndol, alors que Rafet njort ci texte yi moo ëpp doole que di jéem a xool nooy contourner texte yi di ci génne ay sew-sew.
Ay manœuvre.
Bu nekkee loolu, dara du parfait. Bu fekkee loolu rek foofu lañ ko tënk, dara du parfait. Léegi nag mbir mi, li ma la wax, chaîne la. Am na ñaari maillon yu ñu téye. CENTIF nee na c'est nañu continuer enquête bi, wéyal ko ci ay cadre administration.
Enquête bi, procureur loolu la sant.
Nañ ko wéyal.
Mais ci
Même bu àggee ci cadre administration yi noonu, bu amee autorité politique bu ordonné ce décaissement, nañ ci dem. Xam nga ndeya, te mbir mi nag boo ko toppee ba ca cappaandaw ga, ci kenn ki rek lay dem de, daj dëpp gi.
Macky.
Moom Macky Sall. Parce que ndeya, finance publique dafa am nu ñu fay génnee xaalis.
Voilà.
Am nu ñu fay dugalee xaalis. Tey jii li dalee ci ministère du budget ba des finances ba ci premier ministre ba ci président de la République, est-ce que xam nga ne am na yenn paiement yoo xam ne Macky Sall moo koy ordonné pour ñu def ko? Man dafa am cas yoo xam ne dama ko fe dama ci xam dara, ay cas sociétés yu nekkoon fii am ay bor ak état bi, ay nit intervenir ci côté président, président nañ leen fay joxe instruction yi, ministre des finances débloqué xaalis. Dama ko gis ay cas yoo xam ne ba damay bañ a tudd, parce que su ma tuddee dinañ xam lan laay wax, ainsi de suite. Voilà, mais daf fi am. Moo tax ma ne la bu ñu demee ba ci cappaandaw ga, moom responsabilité Macky Sall daf ciy nekk.
Non, man gëw ma ne lii mën na am
Ndax du man du yow ku mën a génnee xaalis trésor. Voilà, même un ministre mënul génnee xaalis trésor, ndax ministre tey bu bëggee génnee xaalis trésor, dafay appuyé wu ci ay bailleurs. Par exemple tey, xam nga yàgg naa ko fi expliquer fii, da ngay ñëw Jamono Ablaye Wade, y a des choses qui se faisaient, mooy da ngay ñëw, directeur cabinet bi, ministre bi woo la ne la ministre dafa soxla 5 millions, nga jël 5 millions jox ko, mu jox ministre bi. Le lendemain on te dit defal benn chèque, defal benn facture 10 millions, nga def benn facture 10 millions, ministre bi dugal facture bi, après nga dem trésor nga jël sa xaalis.
Retiré xaalis.
Yow ministre bi, parce que du marché booy exécuté, mun nga ñëw defar facture, ministre bi ne livraison de quelques bureaux, ordinateur, nangam nangam, ministre bi validé, nga dem nga jël.
Wala ay matériel sans pour autant
Sans pour autant nga livrer dara, ñu jox la xaalis nga dem. Parce que ministre bi bu mënoon dem trésor jël xaalis, day dem jël trésor jël xaalis. Mais non, du jël, du dem trésor jël xaalis, da koy jël jaarale ko ci ay nit. Yooyu moo fi am, pratique yooyu moo fi am. Léegi tey bu amee nit koo xam ne ci loolu lay yëngatu ba mbir mi agsi fii, on parle de 125 milliards. Yow ñooñu noonu mën a cautionner lu toll ci valeur 442 milliards. Léegi yow loolu naka la demee? Juge bi demandé wu ko. Ñoom dañoo amoon délai wu 15 jours pour préparer seen défense. Bi ñu demee, ñoom ñu jël ay cabinet d'expertise, ñoom ñu évaluer ay biens yu ñu bëgg a garantir. Cabinet bi def études yi ne leen biens yi estimé nañ ko à temps. Ñoom ñooy ñëw andi ko juge bi jox ko. Juge bi laaju leen ko, juge bi lànk. Léegi nag juge bi bu lànkee, def na li ko yoon.
Mais le fait que Modou, maanaam tar Farba, autant pour moi, ñu ne ko mbir temps lañ lay, maanaam koppar temps 31 milliards, moom mu daal di estimer la nga xam ne ay suuf la ak yooyu la. Mais loolu tamit, est-ce que réellement moom moo
Non, fi problème bi njëkk a nekkee mooy pourquoi Tahirou di cautionner Farba 11 milliards?
Chèque bi.
Waaw, lu tax?
Da nga fàtte entreprise yi.
Waaw, non, entreprise yi turu Farba léegi turu Tahirou la nekk.
Waaw.
Lu tax Farba, Tahirou di ko cautionner chèque 11 milliards? Parce que la libération de Farba, libération de Tahirou passait par Farba. Farba bu ñu ko bàyyi woon, Tahirou kenn du ko téye.
Waaw, parce que man ma gisee Farba ñu def ko mandat dépôt laa ne Tahirou.
Même kii bi la. Tahirou moo viré ci ay compte Farba, Trésor ñoo viré ci ay compte Tahirou. Pour quel motif? Loolu lañ bëgg a xam. Te man transaction yi may dégg ci Tahirou yëpp mooy Tahirou day jënd ci état Sénégal. Kon kay Tahirou moo war di virer état Sénégal xaalis.
On peut dire.
Tahirou lan la jaay état Sénégal? Ban marché la exécuté? C'est que nañ ñu ko wax. Man foofu lay xaar défense su Farba ak défense su Tahirou. Ñu ne ñu ok, virement sangami milliards bii nii, c'était pour marché tel bu ñu exécuté. Ñu ne marché lan la, ñu génnee seen document yëpp teg. Ñu ne ñu ko par exemple marché, exemple laay joxe. Pont bi nekk fi moo ma gën a jege, wala pont Liberté 6. Ñu ne Tahirou moo entreprise moo ko exécuté. Facture boobu moo nekk nii lii lañ ne mënoon lay xaar. Et puis avocat Farba bi ñu soog génne, ñoo ana son point de presse, ana point de presse bi?
Ba léegi.
Il faut léegi nag bu nekkee sama genre gi ñoo fi nekk am fit loolu dem ci télé di lay, loolu moom manipulation la. Dañuy jéem wax ni pour man, mais téyewuñ ko ci fenn. Voilà, léegi nag procédure bi mu ngi nekk en cours. Ba léegi dañuy jàpp ne ils sont présumés innocents.
Effectivement.
Léegi nag bu ñu demee ba ca cappaandaw ga, ba procès am, ñu layoo, bu ñu layoowee, bu yoon bu leen yoon joxee dëgg, ñu xam ne ñoo am dëgg, bu leen yoxul yoon joxul dëgg, ñu xam ne amuñu dëgg.
Voilà, mi ngi noonu, muy le cas Farba Ngom ak ki nga xam ni moom mooy Tahirou Sarr jamono ji. Mais Modou, ñu ngi wax ne Tahirou, pas Tahirou mais Farba dafa amee feebar. Et que lu ko dal, Ousmane Sonko mooy le seul responsable ak juge yi.
Waaw, man foofu Man côté boobu amu ci problème.
Loolu la. Loolu la
Gis nga, boo demee dans l'administration pénitentiaire, am nañu médecin buy consulter nit ñi chaque jour. Pour man sax peut-être mën na am ay dérogation, médecin ñëw di ko xool.
Mais naka la Ousmane Sonko nekkee responsable?
Bu ñu gisee Waaw, bi ñu non, xam nga, xaar moom, non, xam nga man waxi nit ñi du ma ci basé wu pour di ci appuyer samay analyse. Waaye boobaa dama leen di topp ci benn terrain boo xam ne man dama fa boxé. Voilà, parce que kii wax loolu yëpp mooy ki bëgg a gëmloo nit ñi que ne Ousmane Sonko moo nekk derrière. Man su ma nekkee ci waa dem ci loolu, dafay mel dama gëm ne Ousmane Sonko, voilà. Yoonam newul ci procédure bii nii. Dama ne mbiru santé, gis nañ fi nit nekk prison, ñu jël ko yóbbu pavillon spécial. Médecin, am na ay médecins yoo xam ne loolu mooy seen liggéey. Ousmane Sonko nekk na fi def grève de faim ba nekk fi ci benn état cas état. Ismaïla bu xëyee dañuy wax ne lekk na beñe, lekk na lii, lekk, ok. Farba bu feebaree aussi, bu demee bu xëyee bu lekkee beñe, ñu xam ne lekk na beñe, bu ndekkee ñu ne ndekki na. Y a des gens yoo xam ne il dinañ surveiller santé. Mais nag Sénégal benn problème lañu fi am.
Mooy lan?
Sénégal dañoo gaaw a génnee bulletin médical ci boo waree dem kaso. Waaw, da ngay rey nit ñu ne dafa dof. Voilà, da ngay rey nit ñu ne dafa dof, génneel ay kayit dof tamit, wala nga def naa ñu ne non, mënul tëdd kaso. Bi nga xamee ne da ngaa feebar, mënoo tëdd kaso, mënoo def, da nga waroon yaaxeet li nga moomul nga bañ koo laal, nga toog sa kër. Gars yi bu ñu gëmoon Yàlla, Mun nañ am kër, am oto, am lu ñuy suturloo. Mais ndeya, ana yow, ana man nga mën a cautionner léegi 34 milliards? Mais ndeya, ci réew mu mel ni Sénégal, mais nañu wax dëgg nag, xam nga dañoo dem ba si yàgg dañu ndeya 1 milliard dañ la koy estimer ne la mooy nga jóge Dakar di teg 10 000, 10 000, 10 000, 10 000 ba Thiès, 1 milliard. Ñu ne wala ngay joxe 50 000 par jour pendant 50 ans.
Ay, xoolal loolu.
Waaye léegi yow waxuma la un, mais 34 milliards.
34 milliards.
Te estimé wuñu, estimé wul ay biens yëpp de. Dafa jël lu mën a garanti.
Yenn yi rek, Yenn yi rek.
Voilà, li mën a garanti ne koy garanti.
Li mën a Garanti.
Ana leneen li? Léegi nag foofu laa ñëwee nag ci.
Borom hectares yi nag.
Waaw, xam nga hectare moom la ma ca waxoon rek daanaka.
Ca Ma ne ko ca Mbaan.
dama ko pare. Waaw, koo xam ne moom daanaka yaa ca mbaan, yaa moom Ndakaaru.
Laa ilaaha Ay.
Lu toll ni Ndakaaru nga am ko ca mbaan. Xam nga loolu c'est un problème ci benn nit. Maa ngi gis Libération mu def ci benn liggéey bu mucc ayib. Mu ne un ministre bu nekkoon ci Parti socialiste moo ko moomoon. Mooy ndeya, mooy li ma la wax rek. Xam nga un jour nee naa la bu ñu creuser woon jamonoy Wade, creuser na jamonoy Abdou Diouf, même pratique yi ngay gis. Réew mi noonu la mës di doxee. Ñoom politiciens yi ñoo ñëw Accaparé woo ko.
pàccoo réew mi.
Finalement politique nekk métier, ñu koy paasante seen biir. Gis nga tey jii nii mën naa la waaxal ne ci weeru koor la ne bu Amadou Ba jëloon nguur gi, yii yëpp doo ko dégg. Farba day nekkaat ci lim nekkoon, keneen ak keneen nekk ci lim nekkoon. Bu toog ba saa nga gis ñoom Khalifa ñu dem dugg ci Amadou Ba, liggéey nag moom, def seen alliance. Ça va se faire comme ça. Sénégal li ko dimbale ci break bii nii mooy ñu am nit ñoo xam ne gëmuñu façon politique boobu noonu. Mais ndax ñoom bu ñu ko gëmoon, muy Sonko bu ko gëmoon tey jii nii, Diomaye du doon président. Ndax moom jamono boobu noonu Ousmane Sonko su laajoon Macky Sall 100 milliards, Macky Sall jox ko. Ndax j'ai vu des gens yoo xam ne Macky Sall jox na leen xaalis et il représente mille fois moins que Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Kon moom ñàkk gëm bi mu gëm politique bi ñuy def nii moo ñu andi tey ci fii nii. Baax na, baaxut, ci kanam dinañ ci xam dara. Mais quand même li wër te wóor mooy Sénégal marqué na benn break boo xam ne histoire dina ko bind. Léegi nag dinañ ko réussir, duñ ko réussir, loolu ci kanam la nekk. Ñu ngi naan Yàlla ñu réussir ko, ndax ñu ngi poser acte yi ko war réussir. Bu Sénégalais amee patience ak accompagnement bi ci war, Sénégal dina jël beneen virage boo xam ne dañuy tegu vers le développement. Ndax développement mënul ànd ak ay ay goulots comme yi yéen wax li, ces goulots qui étranglent la République, qui étranglent le Sénégal, te ànd ak ay goulots yoo xam ne daf ñuy étrangler ba duñu dem.
Corruption.
Voilà, loolu développement mënul ànd ak loolu. Te yooyu pour nga dindi ko, il faut nga dagg ko.
Mënul ànd ak loolu,
Boo ko daggee ci ngay soog a développé. Te loolu ci la autorités yi nekk. Dina métti nag, ça sera pas facile. Opposition bi bon, mu opposition politique, y aura une opposition sociale, y a une dina bari front bi dina dangam. Mais gis nga bu ñu jëlee ba dem jël vitesse bi, ku yebbu nga yéeg, boo embarqué wul dafay mel ni gaalu yonent Yàlla noo ba bu déparé ñi ñëpp dañuy lab, ñi mën a sauvé sauvé.
Voilà, mais Modou, on dirait que ni nga ko waxee mbir mi le ci mbirum Farba ak yooyu le ak koppar ga ñu teg ak dama dégg Serigne Modou Kara Mbacké xamle que ne daal na président Diomaye, Ousmane Sonko dawal clémence. Waaw.
Waaw.
Bàyyi ñi ñu ñibbi, puisque joxe nañ li nga xam ne moom mooy nangu nañ joxe caution ak yooyu, nañ ko jël, après ñu bàyyi leen ñu dem daal.
Xam nga sëriñ bi ci humanité am la wax ak ci yërmandeem. Xam nga ñoom souvent ñu ñëw dugg si ci kii bi pour wax ak nit ñi, delloo leen ci Yàlla. Dafa wax ci humanité am, wax dawal yërmande, alors que en matière de détournement man awma ci yërmande, wax dëgg fa Yàlla. Ndax tey jii nii bu fekkee ne mën ngaa sàcc 1 milliard, ñu bàyyi la 500 millions yi, man mii suba bu damay wut samay fetal dem wuti banque bu ma braqué, buñ ma jàppee après ñu bàyyi ma genn wàll gi, jël genn wàll gi.
Nañ leen bàyyi genn wàll ñu dundal seen njaboot.
Réew du doxee noonu. Man dama bëgg mooy lépp lu réew mi moom nañ ko delloo ci réew mi. Ak lu mën a coûter réew mi nag. Ndax ndeyaa suuf soosu ngay tudd sànq, mbaaw mbaan mi mu lay yéem. Bu ñu ko doon séddoo nga am ci, ma am ci. Alalu Sénégalais yi la.
Benn nit lekk ko.
C'est-à-dire que yow.
Xaw ma lekk la, xaw ma toog ca.
Nit ku dem ba am 50 ans voire 60. Looy doy yenn richesse yi? Yow nga xam ne tey bu Yàlla jëloon tey sa bakkan bii nii, bàmmeel bi ñu lay tëral doo fa, maanaam nit mënu faa jaaxaan sax dugg ci. Looy doy 8000 hectares à 60 ans? Yow nga xam ne ceeb sax mënatoo koo lekk mu neex. Xëy na am na yoo xam ne xëy na yaa ngi traîner ay maladies yoo xam ne kenn xamul, xëy na mënatoo def lu bari. Looy doy richesse boobu noonu? Léegi nag li ñu jël nekkul ne da nga sàcc 1 milliard ñu jàpp la nga da ngay rendre 1 milliard. 1 milliard boo ci liggéeyee ci 10 ans mën na nekk 10 milliards. Nañu xaalis bi daal li ci Sénégal moom nañ ko jël. Mais lépp solo mooy mu nekk une leçon pour képp koo xam ne da ngay ñëwati pour di laaj baatu askan, mu leer la yenn yi boo ko defetee Lii ak lii ak lii moo la ciy fekk.
Mais ni nga décrire tantôt régime actuel, est-ce que dinañ nangu kon li Serigne Modou Kara ñaan?
Non, gëwuma ko. Bu nekkoon loolu, juge bi mu jël caution bi, mais juge bi, il va aller au-delà de ça.
Non, lim ñaan ne le président Diomaye Ousmane nañ dawal Yërmande yooyu.
Non, buñ ci intervenir. Non, Parce que loolu àndul ak yoon ni mu doon. Xam nga, loolu réew mi noonu la doon doxee nag. Parce que sëriñ bi, li muy ñaan Diomaye tey, mu teg concom.
Waaw, on va dire.
Na yëkkati concom mu teg ci. Te wax dëgg fa Yàlla, loolu Diomaye bu ko defee trahir ay millions sénégalais yi leen votel, ndax sénégalais dañ fay fekk kuy teg conc, fal koo xam ne neen du teg conc.
Neen du teg conc.
Yow boo demee bay teg conc, kon da ngaa trahir.
Yaa ki doon teg conc yéen.
Voilà. Politique boobu amatul léegi. Sëriñ bi nag mën naa ko comprendre ci humanité bi mu waxee ak ci maanaam kuy jaboote ay nit ni mu waxee. Xëy na moom bu ko doon àtte ci boppam, ci noonu la koy àttee. Mais quand même principe la boo xam ne nit ñi dañ ci d'accord ak nguur gi nii, mooy amul teg conc, amul kumba am ndey ak kumba amul ndey, que ñëpp égaux devant la justice. Léegi nag, comme foofu la ñu toll, ci loxo juge bi rek la mën a leeree. Te man gëm naa ne muy Ousmane Sonko, muy ak képp ku bokk ci nguur gi, doo jël benn risque di naan juge sàngam defal sàngam ci dossier sàngam, ndax ñoom bi ñuy ñëw ndax ñoom bi ñuy ñëw fekkoon nañ fi juge yoo xam ne mën nañ leen defal loolu, mais dañoo jël juge yooyu ne leen dem leen ngeen nële, andi juge yoo xam ne ñii ñëpp dañoo xam ne ñii kenn mun leen def loo ñu def.
Ndax kilifa gi ñaan
Kon ñoom amuñu mëbatu naan leen bàyyi leen ak yëkkati leen. Mbir mi nag mu ngi ci loxoy yoon ba léegi. Dara cautionné nañu, juge bi bañ na, dem nañ ci juge bi nag, moom dina def ce qu'il faut, mais l'essentiel mooy que na juge bi agir dans l'intérêt du pays. Voilà, c'est l'essentiel.
Loolu lañ ngi xaar ci ñoom ki nga xam.